Faa'ilun fa'ilaatun mustaf'ilun muftailu lay wayee sama mbër mi te bàkkul ko tee ko tikk. Faa'ilun fa'ilaatun mustaf'ilun muftailu lay wayee sama mbër mi te bàkkul ko tee ko tikk. Teewlu leen te di déglooti sab galan la may rëkk. Sam nënd sama mbër maati lay way ci baxaruñu ko. Saa xel mi dafa réeram sama xolay waaja lakk. Luy waral ma di yeexeeti way ki tax jàmmu dikk. Mustapha sama mbër maati lay way ni ku koy dëkk. Ngir réer ga na ma teewlooti gàccaam ga dootu dakk. Daa daane ña fi daanoon taxul mu bàkku bul sikk. Maa di dag ba di bàkkul Sëriñ Mustapha ci ñukku. Xawma lëf duma fooret aroot bayan jànguma ko. Saa cofee la ma wommat ba may way lu tax ñu mbëkk. Saa xel mi tëju kàppit ji xumpa tax mu tijjiku. Bay jooru lu ma may may xalaat di way sama sang. Mustapha ku ko way raw ni lool dogal la bul sikk. Seex Bamba mi ko ñaagal la Yàlla jox lu dul dakk. Way leen ko te di kañ jooru ay kaggu ne ay mbiram. Raw na dex ak teen kay ni géej gu rëy la bul takk. Loo wayit lu mu rëy rëy jërul di naw ko neel tekk. Géej ndoxam lu ci duy duy mu des di fur na nguy dëkk. Mustafaay peru oorit ku for ko am lu dul rëcc. Man maa ngi wuti peel ak lu ay ci gas ni ay pikk. Kuy reema bu ma dooree du tee ma gas dëkkee tëcc. Ndax Yàlla bu ma teeree ca xam ba feeñ ma jël takk. Mustapha sama mbër laa ni kàng fóor la yëgal rakk. Kuy sóoru sama mbër gis fi aw naqar wu nuy fakk. Mustapha sama mbër laa ni kàng fóor la yëgal rakk. Kuy sóoru sama mbër gis fi aw naqar wu nuy fakk. A defar yeesalaatit mbooloo yaa ngi doy na sëkk. Lim samp ciy daarat xamoo lim ba bul ko takk. Yor goneek yori mbooloo ya moo man ca yar ba dikk. Raw xalaat ak xel daa di far jigéen toji dëkk. Xel kom ja ba ñu woote njurul jooja def na lu tax. Daa rusloo ku di jàmbar mbër mi laa ni ku koy sikk. Put bustaan poroxaan ak waaloog naawe la ngay tagg. Sun waaji li mu def ci dundam laa ni ku koy takk. Daa mënoon te du noggot te raw gaaya taxaw ñige. Tiim ñépp te du puukar xamoon lépp dëkkee sukk. Daa rawoon te du diiŋat xamoon xëy bu taxul mu bég. Daa jagoon jagalu nit defar gaañu musle pakk. Daa matoon matalu nit te daa rawoon ci ak njëkk. Moo taxoon ba mu dikkee di saf jant bu dul ñëkk. Daa yi woon yiwe nii mbir te selli jëf neex a tagg. Mat wegoon ku di mbindéef mag ak ndaw ña bul ko sikk. Baax lewet mën a waxtaan jubal jagal te daa woyof. Man du tooñ ko ko tooñul mu jéggal du wax sa sikk. Sellu loon sell ay jëf te néewi wax xamit xaq. Rëy jëfit di du ràññee xamee ngërëm yi ak pakk. Daa safoon sa fi gaayam yi wël te tedd fullawu. Fees war ma ku ko xool am ca ak cofeel guddul dakk. Mustapha dafa teeyoon te am kersa te fay dawu. Diis gann te ni dell ak ngëneelu buur ba sës rëkk. Mat wexul te du tooñit du lor du xas te xamti ko. Xam jëmmam te du laajit du xeeb ku ñëw këram dëkk. Ab tabla te du ŋàññit du ñax du wor du yàq der. Mustapha ku ko bañ ke yowmal xiyaam dafay lakk. Saa mbër mi li mu làqit ci ay ngërëm du jee mukk. Buur gërëm yonenam teg Sëriñ Bamba sës ci rëkk. Daa wayoon bari yërmaande farlu jub bari ngërëm. Kuy jullit mën a way war na koo delloo njukkal tagg. Buur Yàlla ku ko nekkal dalay nekkal lu mat sëkk. Moo waral ba mu dikkee di saf jant bu dul ñëkk. Buur Yàlla ku ko nekkal dalay nekkal lu mat sëkk. Moo waral ba mu am tey lu mat junniy junniy dëkk. Mustapha li mu làmboo mënee su koo def ci këyit. Géej la yor tangu duy root taxul ndox ma jee du sakk. Kuy dammel na ma teew looti Saalum ak Kajoor Bawal Siin Jolof ba ca Njaambur ku Yàlla jox nguur gu dëkk. Kuy dammel na ma teew looti Saalum ak Kajoor Bawal Siin Jolof ba ca Njaambur ku Yàlla jox nguur gu dëkk. Donnuwul dafa doon kay ni mooy waxam jëmay junju. Seex Musaa sunu wéetal ku am kooti raw na pakk. Duk njureel dal siddiix te yiw yiwen bari ngërëm. Buur Yàlla ki ko sellal te buur mayam du jee mukk. Seex Musaa ni mu mel kay Seex Mustapha la may nurool. Ndax kewal dana tëb doom ji ñëw bëtub ñag di mbëkk. Des lu wul mus lu wut tam ni daa togg ba xëy yàq. Taaj ndabam wote naa eeku xiif na ñëw daldi sukk. May raxas sama ndeyjoor ba woog loxom daldi sukk. Tey mel ni Ture mbaaloo Sëriñ Musaa neexe yàq. Daa bay ci tooli lislam ba xëy am fi palaas dëkk. Tey bégal ñoñu lislam la gaa yi wër moo ci jëkk. Yaay ngërëm ci bu wér Mbàkke yaa jar di dox di ñukk. Jox naa la sama boppit Sëriñ Musaa nee ma nikk. Xad sirta muxtaaran muazzaman wa aaliman mukraman yaa cheikhi laka xilaami ci ñukk. Law laaka yaa cheikhi anni asiiru haalikan lil xumri mah jahlin wa qubxiini doy na pakk. Xad sirtu masrooran fi umrihi li kawnika haadiyan daa fadlin wa xayrin bi dooni shakk.
Nii rekk ngay man mel ni gaynde kay du jur lu dul gaynde rekk, ku ko sóorooti nër meelu fi suuf sukk. Mustapha mi ñu tànnal sa jëmm ji defee sute, raw ñu baax ña fi jaaroon, raw ñi teew ak ñii di dikk. Naa taxaw lile doy na ci waaju mar ba ñëw dexam, dex gaa ngi nañu duy root te fóot ni ndox maa ngi ni sëkk. Kay du yëg ka di roota kay fóota yam ni ak tangam, taxti koo wàññi koo kay fer ak di ngis du jee mukk. Cheikh Moussa na fi yàgg ak kàttan gu ñëw te doy sëkk, bay matal li mu naal tey naalaat 1050. Lépp nee na doomi ñay kay jërul nga naa yàlla na rëy, naw fanam gudd rekk mu wér mucc ci ak pakk. Njaam su ndaw werekaanu Sëriñ Musaa moo ko béral ngir xamle astangir ci géeji mbër ma bul takk. Aw turam Abdu Xaadar ñu gën ko xam ci jiili teg jaxateeti muy santam Jurbel cosaanam ci dëkk. Jaxateeti muy santam Jurbel cosaanam ci dëkk.